Jërë ngeen jëf mbokki internet RTV Dakar, ñi ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal saa su ne ci ànd bi ngeen di ànd ak seen chaîne bi di RTV Dakar. Di la wax ne rek yow mi seetaan vidéo bi, nga bës bouton s'abonner te bës cloche notification bi ngir ngay am lépp luy bàyyi ko fii ci seen chaîne bi di RTV Dakar. Di jaajëfal ñëpp ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun, commentaire yeeg ak conseil yeeg yëpp, ñu ngi leen di jaajëfal. Tey nag ñu dikk yéen ci benn thème bu gàtt rek boo xamante ne si daf ñu metti te ñu seetlu léegi dafa bari lool, surtout ci ñi ñuy tuddee artistes yi, ñi ngi def musique ak ñi nga xamante ne si ñu ngi def affaire comédie. Mu dellu ci baati alquran yi ñuy jël di ko foowee, di ko dugal ci seen musique bi, wala ñu koy def ay comédie, ñu koy dugal ci TikTok yi. Mu nekk mbir mu dangereux, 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 te ñu gis ni léegi dafa bari lool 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 lool. Gis nañ benn artiste, benn xale bu jigéen, xaw ma sax turam, mu jël aaya alquran def ko ci musique am ci benn soirée. Nekk loo xamante ne si lu doy waar la. Musiciens yi, bu ngeen demee ba seen inspiration bi jeex, amatu leen lu ngeen way, ndax way ngeen ba xamatu leen lu ngeen di way. Mbëggeel ak sama sëriñ ak sama yaay, sama papa, loolu ngeen mën a way, mu leen a way leneen loo xamante ne si jiggi na loolu. Su ngeen demee ba amatu leen inspiration, ngalawaay ngeen dem feneen bañ a jëm ci alxuraan, ndax alxuraan loolu taxu koo jóg, te alxuraan du fowukaay. Ñu seetaan extrait bi ci xale bu jigéen boobu xamante ne si dafa jël benn aaya alxuraan yóbbu ko ci chaîne musicale am, di ci way, ñuy fecce ak di def yu kenn xamul, te ñu dellusiwaat ci waxtaan bi.
Waaw.
Qul Allahumma malikul mulk.
Mooy gën di mbindeef.
Tulil mulki man tashaa.
Ndaxte wayal.
Dafa naa ni ñoo ko gisandoo, di nekk mbir moo xamante ne si mu doy waar la, te mu nekk phénomène, ndax léegi boo seetloo ñi nga xamante ne si dañuy def musique, ñu bari dañuy utiliser ay baati ay alquran di ko way, te alquran yaakaar naa fii du place am. Wala ñi nga xam ne dañuy def comédie, dagg ay yenn baat ci alquran di ko def comédie, su ko defee ñii di ko def ci TikTok yeeg di ko publier, nit ñi di am ñu ko seetaan, ñoo xam ne xewuñ lu xew di reetaan, te alquran yaakaar naa loolu taxu koo jóg. Ñuy interpeller rek ñi nga xamante ne si ñoom la Yàlla dogal ñu am kàddu, ñu ci mel ni Ànd Sàmm Jikko Yi ak ñi nga xamante ne si ñooy kuréel yi sàmm lu mel nii, ñu wax ci lii, ndax lii danger la, ndax réew mi fi mu toll nii war nañu utiliser alquran ci beneen méthode bu dul bii. Ñu jël alquran jéem ci ñaan Yàlla, Yàlla musal ñu ci musiba yi nga xam ne musiba la, ndax feebar yii nga xamante ne si wàcc na te kenn amul saafaraam, ak accident yi nga xamante ne si Sénégal tey jii ku nekk gis nga tàng ci sa bët, mënoo xëy ba ngoon déggoo accident ak ray yeeg yu kenn xamul. Kon alquran bi war nañ ko jàng, ñaan Yàlla suñu borom mu musal ñu ci yooyu, waaye pas ni ko ñii di defee. Waaw, ni ko ñii di defee, caaxaankat yii, ndax dem nañ caaxaan nañ caaxaan ba xamatu lu ñuy def léegi, song alquran bi. Waaw, lii nag lu jar a wax la, lu jar a wax la, ndax boo ci noppee tim ñëpp noppi ci, mën na dem ba jural ci réew mi loo xamante ne si du ko jar. Waaw, ndax alquran ku ne xam na ne du fowukaay, leneen tax na koo jóg lu lii. Bi ci des muy comédien bii nee na moom waxi dof moo koy dundal. Waaw, nee na waxi dof moo koy dundal, waaye yaakaar naa ni loolu da ko wax rek, doful jinne jàpp ko, ndax mu ngi lijjanti boppam, lijjanti ay këram ak i otoom ak di lijjanti ay affaire am. Ñu seetaan ay interview yu bare yu muy def, extrait yi ci seetaan, ñu gis mu jël benn baatu alquran bi ñuy wax kulli nafsin saa'iqatul mawt, mu koy waxee nu ko neex, ba am ñu koy reprendre di ko dugal ci YouTube, di ko dugal ci Facebook bi ak TikTok bi, di ko reetaan, te xamuñ ne loolu baatu alquran la. Yàq baatu alquran ci maa tey, di ko waxee nu mu la neexee, ndax lan? Bëgg dërëm wala bëgg siiw. Te danger bi ci nekk ñoom xamuñ ko, wala buñ ko xamee tim nañ maa tey la ñuy def. Nañu arrêté seen affaire yi ñuy def, nañu arrêté seen affaire yi ñuy def, ndax tey jii mën nga def comédie, def ko ci beneen anam, dama nga def ko ci leneen, ba képp ku la seetaan reetaan, te doo dugg ci affaire alquran, wala alquran boo ci dugg tim bu dugg ci beneen duggin bu dul nii. Waaw, fokkat yi nag song nañ alquran bi, ñii ngi jël ay alquran yi di ko def seen musique yi, ñii ngi jël ay baati alquran di ko def ay TikTok, di ci wax ay affaire comédie, di reetaan, di ko fooye, te yàpp te alquran du fowukaay.
Alxuraan du fowukaay. Ñu seetaan extrait bi, kii nee na moom waxi dof moo koy dundal. Ñu seetaan ko te ñëwaat ci waxtaan bi.
Ku ci vaccin wul, jour boo dee safara fi daw ci nga jëm. Na ngeen dem vaccin wu, parce que dee fee am na de. Ku ne Cheikh Dimati de, dee am na de, dee am na. Vaccin wu leen, vaccin wu leen, na ngeen dem vaccin wu, parce que dee fee am na de. Ku ne Cheikh Dimati de, dee am na de, dee am na. Vaccin wu leen, vaccin wu leen.
Waaw, moom nee na waxi dof moo koy dundal. Waaw, léegi nag waxal sa waxi dof da nga bàyyi alxuraan bi ngay dugal ci sa waxi dof yooyu, ndax jàpp naa ni dofoo, jinne jàpp la. Maa tay ngay demee, maa tay ngay demee. Di waxaat rek encore une fois, ñi nga xamante ne si Yàlla may na leen kàddu, ñi nga xamante ne si lii am nañ ci pexe, am nañ ci solution, ñu jóg ci, ñu arrêté ko, parce que fa mu jëmee réew mi baaxul. Ndax réew mi fi mu ne war nañ tal leneen lu dul di fooyee alxuraan, te alxuraan di nekk solution boo xamante ne si tey jii feebar yi jàmbat yi yëpp, buñ ci sukkandikoo, Yàlla mën na ci dawal yërmande ba saafara jàngoro yeeg tawat yeeg ak jafe-jafe yi nga xamante ne si àdduna bi ñu ngi koy dund. Ñu ngi jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne si ñu ngi bàyyi xel ci seen chaîne bi di RTV Dakar, di wax ni rek ngeen gën di wéy di abonné te bës cloche notification bi ngir ngeen di am lépp luy jàll ci chaîne bi. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon incha Allah ci beneen thème.